Mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay seet si Sa Thiès, le grand champion. Tey nag ñu ngi ko seet see ci beneen facette, moo nekk li nga xamante ne moo yëngal réew mi ci wàllu Sonko ak nervi yi. Tey ci loolu la ñuy leeral, ndax dafa jot ay audio yoo xamante ne maanaam dafa mel ni moo ci doon wax. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Sa Thiès, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa Pël, maa ngi santaat Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di la fay aussi tamit, di ñaanal ci ñi nga xam ñoo génn àdduna, Yàlla yërëm leen te xaaral leen àjjana, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, ñi caa féete gannaaw tamit aussi tamit Yàlla ñu caa féete kanam. Di ñaan Yàlla mbas bi Yàlla fi dañ, jàmm aussi tamit Yàlla na sax ci Sénégal. Na nga ko déggee nag, man noonu laa ko déggee. Man dèjà démb laa am benn audio bu ñu ma yónnee. Parce que bañ ma ko yónnee, man dégguma ci suma voix, xaw ma kan la. Après ci laa ne seeni garaawut, bàyyi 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 leen. Mais tey dama toog yeewu, jot ay appel, jot ay message yoo xamante ni chaque fois ñoom ñëpp dañ ma wax na ma dañ ma xaw ma dañoo créer benn audio. Xaw ma nu mu fa demee noonu nag. May wax ni leen man sama làmb laa am, suma làmb laa xam, bu dul làmb suma menuisier bee laay dellu. Man su may wax sax bëgguma di wax lu li débordel wala li yàq wala li andi fitna, rawatina nag ma di ko def. Man xawma loolu, suma yaay xamu yarewu ma ko, suma papa yarewu ma ko. Jàmm laa xam, jax ci jàmm laa judd, ci jàmm lañ ma xamee, wax jàmm, dox jàmm, dund ci jàmm. Kon nag di wax ni ki nga xamante ni moom moo ko def, ngala man doomu jàmbur laa, bu ma yàq ndax mënumaa yàq, ndax man fa ma Yàlla di dimbale wala fu ma Yàlla di taxawee fekkewu ko. Waaw.
Bi nga déggee audio yi, naka la def ci yow? Ak bi nga koy dégg, ci bon moment la la fekk? Dañ la ko envoyé wala yaa ko dégg directement wala dañ la ko yónnee?
Non, man déjà dañ may yee di ma expliquer audio yi. Man tax man lépp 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 loo xamante ni problème ak lu mu mën a toll rek, man ci dal laa koy dal laa koy daa dal la dal daa dal, ci dal laa koy réglé, ci dal laa koy waxtaanee. Man loolu la ma Yàlla moo ñaale. Man lépp lu ma mën a def rek, ci dal laay réglé lépp lu may def. Ba gaa yi di nekk fi di wax di expliquer, dama ne leen def leen nànk. Parce que ki ko def moom moo xam lu tax mu def ko. Waaye man mii ma ko def nag, peut-être bu xamoon fu ma toll du ko def. Te it da koo xoolu ci boppam. Ndax te koo jur doo ko yàq. Koo bëgg doo ko yàq. Considéré ma ko nag suma noonu. Mais dama koy ñaan rek loolu balaa mu koo defati, wala bu fekkee dafa déggal dara doomu aadama, na fexe ba am numéro kooku, woo ko na ko lii ak lii ak lii ndax yaa ko def. Ndax loolu mooy yëfi nit. Waaye dégg nga ne diw moo wax, wala nga jël voix nit ki di ko créer nga teg ko, wala nga ne nit ki mu audio yónnee ko nit ki, loolu mënoo dëgg Yàlla yëguma tinuma ku dee ak sa bàmmeel. Wallaay lazim, ba affaire yi amee ba léegi su ma demee jàkka ji sax jàmm lay ñaan ci mim réew. Rawatina nag manaan damay jël ay nit wala di yebal ay nit wala ñu may boole ak ay nit, may jël di yebal ñoo xamante ni ci man lii yàq askan bi, ñaanuma Yàlla sax ma xam leen bay jógee ci man. Ndax du ma ko def. Man rafetal moo ma gën a ñor sama àdduna. Ak ku mën a doon, rawatina nag sama dëkk bi ma juddoo.
Yaakaar naa coow loolu lépp li ko waral mooy nervi yi ñu doon wax ne mbëri la, mbëri la. Tey ji tamit loolu boo amee loo ci wax, lan ngay wax?
Waaw, loolu dama ko ñaawlu trop, ñaawlu naa ko trop, parce que tamit xam nga tax ba gën koo ñaawlu Pël, Sénégal fii ku fi am yaram ñu ne mbër nga. Dama Yàlla jéggal ci baat bi, pata yi sax dal ñu mbër lañ. Mais nga la nit balaa ngay wax ci moom na nga saytu la ngay wax ci moom. Nit day am yaram nga considéré ne mbër la. Man de billaay wallaahi wa taala saytu naa ñiy wax mbër lañ ba sonn, mais gisuma fi mbër. Dèjà maa ngi na seetaanaat ay ñoom assurance ak ñoom pakala, ñi ngi noonu di seetaan seen dernier na ñoom bokkuñu ci, bokkaaliwu ci.
Maanaam ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu.
Non, man gëwuma ko, parce que dafa am ñoo xamante ni uniquement loolu moom seen liggéey la. Am ñoo xamante ni dañuy entraîner dem nekk wu affaire sécurité la yi def formation ak lépp dañ koy def. Li ci ëpp na ñoom dañoo bëri, parce que da ngay gis koo xamante ni tey jii day former ay presque ay 500 personnes.
Mais gars yi tamit bu dee dëgg la liñ doon def noonu, est-ce que foogoo ne liñ masqué woon noonu dañ ko waroon a dindi, comme ça gars yi xamee leen, bañ leen a jaawale ak li nga xamante ne mooy mbëri?
Ñoom parce que da leen arrange, du leen arrangé, parce que ñoom, parce que nëbbatu boobu moo gën ci ñoom. Mais li gënoon ba gën mooy ñàkk dóore, parce que man jàppoon naa ne ñoom ñi nga xamante ni Yàlla may na leen kattan, ba ñëwee dañoo waroon bokk ci ñi nga xamante ni ñooy rafetal te bañ a yàq. Loolu mooy li gënoon, ndax bu ñu ñëwoon gaari seen oto, jël booy calmer leen, di waxtaan ak ñoom.
Man moom laa gën a rafetlu sax ay yor arme di ko dóor ay nit. Parce que tamit Sénégal lii ñun buñ juddoo ba léegi, wax dëgg Yàlla, gisuñu ko suñu réew. Te mënoon naa ñàkkit.
Mu mel ni ñi la jege, ñi la bëgg, biñ déggee audio yi ba léegi amuñu jàmm.
Sama yaay moom laa ci gën a, sama yaay moom moo ci gën a sonn, ndax woo na ma, woote ma dèjà léegi rek, dégg nga ko ni moom laa doon tooñaat léegi. Mais di wax nag ma dëgg Yàlla maa ngi suma jàmm, ndax man xam naa lu ma def, xam naa lu ma deful. Du man nag, wax dëgg Yàlla, xamuma, gisuma, demuma. Waaw, ngala nag wax dëgg Yàlla waa ji baal naa ko te Yàlla tax, mais bu ma ko defati te bu mu ko defi tit sax moom samay morom wala ak ku mu mënta doon, bu mu ko yàq. Bu amee lu ko jaax ci doomu aadama ki wala bu amee lu ko jaax ci nit ki, na fexe ba am numéro am. Su mënul am numéro am, na bàyyi ba am lu leer mu doogay gél affaire di ko partage. Parce que tamit problème boo xamante ne kenn xamul fu mu toll, kenn xamul fu mu commencé ba fu mu yem, nga ciy jël ay doomu aadama leen ci dugal lu ñu ci.
Te kenn mos laa dégg ci détail.
Man duma politique. Déjà politique ba mu amee sax gisoo ma ma ànd ak kenn. Man bañ naa ko sama wax, mais sama benn li ma wax laay waxaat. Dama ne man su may politicien, ñi dëkk Géejawaay lañu ak gàmmu booy bi nga xamante ni moo dëkkoon Kër Massar. Te boobu la ñuy jàppale, dinaa leen jàppale ci loo xamante ni antu man ak ñoom la, te mënu ma leen jàppale, Yàlla rek laa leen ñaanal. Man mosuñu maa gis ma ànd ak Malick Gakou dem di wër ci dëkk bi wala may ànd ak keneen ak keneen. Man gawuma yooyu, franchement parler. Waaw.
Naka nga gisee réew mu yëngu bi jamono ji?
Bu doon sama sogo moom, ñu fexe ba waxtaanaat seen biir, ndax li ko dalee ci Sonko wala Macky Sall, yaakaar naa ne dëkk bi ñoom ñoo ko war a régler. Pourquoi Macky Sall warta mën a ànd ak Sonko pour ñu liggéey dëkk bi? War naa mën a nekk. Pourquoi war ñu mën a toog régler, waxtaan seen biir, ñu xool réew mi nan lay avancer, réew mi nan lañ mën a jàppalante suñu biir, réew mi lan moo fi manqué, ñu jéem ko régler? Parce que dëgg la nag, Yàlla mottaliwul dara, mais di wax ni képp koo xamante ni yàqkat nga te yaa ngi ci nguur, wala yàqkat nga ngay jege koo xamante ni ñun dañ koo soxla ci mim réew. Ngala ñu ngi lay ñaan nga bàyyi li ngay conseil ñooñu, parce que Sonko dafa soxlay conseil yu baax, Macky Sall dafa soxlay conseil yu baax. Tey waxtaan googu moom mooy andi jàmm. Ngala nañu waxtaan mu bàyyi lépp mu sedd, ndax tollu nañ ca. Malgré dégg naa nag bàyyi nañ Sonko, mais ñi ngi ñaan rek, parce que tamit Macky Sall askan bi rek la fi nekkal. Askan bee ko ñor, te it askan bi rek ko war a ñor. Keneen tëgg ko fi nag, du français yi, du allemand yi, du kenn. Ñun ñoo jël suñu carte votel ko, am ci moom yaakaar, dénk ko réew mi. Kon nag ñu gestu tuuti au moins mu bàyyi xel ni ñun kat, wax dëgg Yàlla, bu dul dara war nañoo am lu ñu neex ci moom, war nañoo am lu ñu naqar ci moom, ndax pël jiite ñaari nit yu bokkul jikko yombul. Waxatuma la na nga ne Sénégal moo ko opté nag.
Sa Thiès bu toogoon bañ ne ko waa ji moo doon def vocal yi, sa réaction nan lay doon? Noo waa ji noo koy def?
Dinaa ko baalaak, mais dinaa ko yedd. Xaw ma
Jàpp nga ne dina mus a feeñ?
Ba dëgg Yàlla, xaw ma dinaa ko jàpp, xaw ma duma ko jàpp, ndax jàppalu ma ko dara sama biir xol.
Mais moom, si sa gis-gis wala sa xalaat, lan la ci jublu loolu?
Moo ma jaaxal nag, ndax xam nga loolu ko koy def rek moo la ko mën a wax, du dëgg. Mais peut-être moom laa lay wax nii, xalaatam wala xelam moo fa toll, waaye xel xalaatam a gàtt rek. Waaw, xalaatam moo gàtt, parce que tamit am na loo xamante ni bu ko jiitaloon, yaakaar naa balaa dugal audio ni nga xam. Man kenn xamee ma lu ñaaw, kenn xamee ma dox ci lu ñàkk fayda wala may def naka su dul noonu. Man ba gars yi di dem di sàkku jox coow, man maa ngi dem jàkk ji di ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu jàmm.
Macha Allah. Réew mi yëngu na, am na ñu ci jot a génn àdduna, te tamit ñooñu ban appel ngay lancer seeni parents yi, seeni famille yi?
Ndax ñi fi jóge moom, Yàlla rek, ci loxo Yàlla lañ nekk. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen te xaaree leen àjjana, ndax tamit mënoon naa ñàkk pël. Mënoon naa ñàkk, ndax Sénégal moom lu fi am rek ñu ne Yàllaa ko dogal. Moonte am na loo xamante ne bu ñàkkoon du fi am. Bañ naan Yàllaa ko dogal, parce que tey fa la ñu wuteeg tubaab bi.
Maanaam buñ teeloon a bàyyi Sonko, lii yëpp du fi am.
Non, jàppoon naa ni waxtaan waroon naa jiitu seen diggante. Gis nga wàllu nguur, man maîtriser wu ma ko, franchement parler. Xam nga laa maîtriser. Bu vote jotee, ma jël sama carte votel ku ma doy. Mais ki ma votel, man xam naa ni bis dina mës a ñëw dina ma def, dina def ci at lu ma neex, bis dina mës a ñëw dina def at ci lu ma nakari. Mais man leen dong moo ma métti Macky Sall, may bu coow amee bokk na ci war na bokk sa wala moom en personnel moo war a njëkk a sol dàllam, dox ci jàmm, dox ci jàmm. Su ko defee ñu bàyyi coow li mu jeex. Ndax moom ak ñu moom ak Sonko ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal moo la ñor.
Waaw, nañ ko rafetal, taaral ko, parce que réew bii dañ fay may kilifa diine yoo xamante ni xeex bu ñu waroon xeex ñun ñëpp ci ñàkk indépendance, xeex nañ ko pour bañ ci pour ñu am jàmm. Kon lan la ñuy daw ba daanu?
Moo ñu jaaxal. Boo amee appel booy lancé jeunesse bi, ñoom it loo leen di wax en tant que porteur de voix?
Waaw, encore daal maa ngi sàkku di masa coono ñi nga xamante ni génn nañ àdduna, di ko masa coono aussi tamit seeni famille. Ñi nga xamante ni blessé nañ tamit, maa ngi ñaan Yàlla wëral seeni cër ak mboolem jullit. Ñi nga xamante ni aussi tamit yàq nañ seeni alal, moo xam bagage yu mën a nekk, Yàlla nañ ko Yàlla delloo ci ni mu gën a gaawee te gën a rafet. Mais Yàlla jàmm ji jiitu ci li ñuy wax lii yëpp, Yàlla jàmm ji jiitu ci li ñuy def yëpp. Macky Sall na génn wax ak population bi, te xam ne population bi, askan bi moo askan bi ko ñor, te it askan bee tax muy liggéey. Na génn waxtaan ak ñoom ci njekk, ci teraanga ak ci fair play. Sonko wax wax ju rafet, ñu fexe ba ñoom ñaar ñu boole leen ñu toog. La res na ñun ñi nga xamante ni ñoo moom suñu réew, su baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la bonoon. Maa ngi sàkku nag di ñaan ñëpp ñu joxante loxo. Ñun war nañu jox loxo ba xam bi takk der ku mën a doon ñu jox la loxo, takk der joxante ak ñun loxo, ñu baalu tàq, ku ne dellu sa place.
Te xam na lépp Sénégal la.
Parce que ñoom seeni famille ñoo fi nekk. Yow ki ci tiire nit mu dee, xamoo salal la. On sait jamais, parce que da nga dóor rek. Bal bi fi mu teeri jee doo moo ko xam. Kon mënuñoo ne bokk ñoo ndey boy, parce que tey suñu kaaraange ñoom la. Ñun ñoo tax nelawuñu, amuñu jàmm, amuñu salaam. Ñun ñoo tax ñu tayale seen bakkan. Kon nag buñ demee ba jàmmaarloon ak ñoom, kon nga xam ne sénégalais sës nañu.
Fi ñuy tëjee mooy ci nervi yi nga xamante ne dañuy dóore. Am na ci sax ñaari innocent yoo xamante ne jot nañ leen see dóor, mu metti ñëpp nag. Yow bi nga gisee loolu, nan la def ci yow?
Waaw, surtout élèves yi, waaw.
Jógee école.
Élèves yi, waaw. Loolu moom dëgg Yàlla dama ko seetaan sax gën a am lu ma naqari, franchement parler, ndax séentuma ko woon ci man nerveux. Man maa ngi doog a xam ni nerveux malgré jànguma, barki Rasulaay jeexana, parce que lii nii pël de un day tuutal sax mooy suñu takkader yi. Lii daf leen di tuutal parce que daf leen di permettre lii dañoo wan ne ñoom mënuñu, mi ngi mel ne ku mënu garantir réew. Yow mi ñu jox kaaraange réew mi, nga ne mënuma ko, il faut que ma renforcer, dem yokk, nga dem xool ñoo xamante ñooy borom doole leen fa andi. Waruñu ko parce que loolu dafa saltel sax des seen der ñoom. Ñoom nag nañu jël seen xel mi yokk ko, wala ñu jël seen xel bi jiital ko, te xam ni loolu ñu yor di ko dóor nit ki wóorul. Wóorul de. Bu ñu tiimoon seen rakk bu ñu bokkoon ndey ak baay wala koo xamante ni xam nañ ko, duñ ko def. Kon buñ ko def doomu aadama, rawatina ak seen mbokk sénégalais, rawatina sa même bu dul sax sa mbokk julli sax waroo ko def. Ndax Sénégal gi dañoo baaxoo jàmm, Sénégal dañoo baaxoo saafante, Sénégal rek ngay ñëw toog ñiy bokk añ.
Loolu lañ
Loolu dafa jaaxal tubaab yi. Yow xàmmewoo kii moo dëkk fee, xàmmewoo kii moo dëkk fii. Pël yaa gis kuy tere ba teral noonam. Fii dafa am ngala nañ jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla. Waaye Mat Sall na dellu ginnaaw, xam ne askan bi ñoo ko fi teg. Sonko alal réew mi la moom it, ndax nekkatu Sonko en personnel. Sonko yi ñëpp la, bu jógee tey ñëpp ay jóg. Moom it soxla nañu kàddoom bu rafet boo xamante ni ñëpp nañ ko déglu ba dina dalal askan bi. Mais Mat Sall tamit ñu ngi koy xaar ci discours am. Bu fekkee ne tey ñu ngi koy séentu, askan bi ñëpp tàcc ko, xam ni lii mu wax kat njëriñ la te dëgg la. Man loolu daal lay dénk ñoom ñaar ñooñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf ba.
Weddi du ragal, ah, seetal sa der.
Waaw, seetal sa der la moo gën a wóor.
Merci beaucoup.
Dal jàmm.